Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 27 ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru juillet ci atum 2024. 27 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma agfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma agfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, Yàlla Yàlla gërëm ko, moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nekkoon na di bëril ay tudd Yàlla fu mu toll. Xadis bi Muslim nettal na ko. An Aïchata radiallahu anha qaalat: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yadkuru llaha ala kulli axyaani. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h30, 5 waxtu yu tegal 30 simili, tisbaar 13h38, 1 waxtu bu tegal 38 simili, tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38 simili, timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili, gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h44, 6 waxtu yi tegal 44 simili, di so 19h36, 7 waxtu yi tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen.